Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci Assemblée nationale. Démb daje nañu ngir daal càmbar ab liggéey boo xam ne président Diomaye Faye moo leen ko jox. Jàpp nañu itamit la 11 bii di ñëw ci la premier ministre Ousmane Sonko fas yéene DPGM, incha Allah. Ca biir loolu nag, bi mu amee, am na ñaari éléments yoo xam ni ñoom dëppoowuñu, wala kenn ki nga xam ne mooy Moussa Diakhaté dëppoo woon na ci 8 jours avant Ousmane Sonko dafa war a dem. Bu ñu waxtaanee ba jàpp date bi, ñu déglu ko moom ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba bu Pastef, dellu si waat ci leneen.
Vous avez deux problèmes. Benn, dañ ne la y a un délai de 8 jours minimum boo xam ni le premier ministre war na, avant muy def DPG, mu informer assemblée. Par contre, te loolu dafa am solo, ce n'est pas à l'Assemblée nationale de fixer la date. Gisoo ko ci benn texte. Indépendance à aujourd'hui, toutes les DPG, déclarations de politique générale, sont fixées par le président de la République.
Aucune déclaration générale ne s'est faite en session extraordinaire.
May ma rek ma ñëw.
Am.
Oui, ma la session, peu importe.
Ah si.
Non, session extraordinaire ak ordinaire, xam nga luy seen différence? Ne duñ ko appliquer parce que dañoo nekk session extraordinaire. C'est le même texte qui s'applique que l'on soit en session ordinaire ou extraordinaire. Loolu na leer. Moo tax man la je ne comprends pas. Balaa assemblée doon am.
La loi initiale ne s'applique pas en session extraordinaire.
Déglu ma.
Su dee amul ne ma wax ma.
Lan mooy la loi initiale ne s'applique pas en session extraordinaire?
En session ordinaire.
Non, lan mooy loi, looy woowee loi initiale?
Loi de finance initiale.
Loi de finance initiale. Mais kooku dafa am date d'ouverture constitutionnelle.
Ah voilà, donc ci bul ne Tu parles de temporalité.
Non mais bon. Oui ma.
Il y a une session.
Déglu ma wax.
Normale.
Bul dugg ci complication. Déglu ma wax la rek.
Ok.
Dama ni la, peu importe 97 nouveaux ak ancien, benn principe la bind. C'est le gouvernement, le président qui fixe la date de la DPG. Premièrement, benn obligation la am. Dañ ni ko avant ngay fixer date bi, mayal assemblée 8 jours. Date boo mën a jël, da ngay may assemblée 8 jours minimum, 8 jours minimum. Mais gisoo fenn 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 foo xam ne président assemblée, bureau de l'assemblée, conférence des présidents, yoon may na leen, bu amee article nga wax ma boo xam ni may na, yoon may na leen ñu fixer datu DPG. Benn, ñaar, loolu parce que foog nga dugg ci comparaison ci jurisprudence. Bu dee xam nga de l'indépendance à aujourd'hui, une seule DPG boo xam ne assemblée moo ko fixé.
Voilà, mi ngi noonu. 8 jours yooyu nag, moom ak Moussa Diakhaté dëppoo woon nañ ci daal bu fekkee dem nañ ba jàpp mbir bi, ba jàpp date bi, may nañ assemblée 8 jours avant DPG bi di am. Ngilim ngacc la ñu gisaat Moussa Diakhaté mu mel ni ku génnaat ci wax jooju, ndax bañ ne Ousmane dafay dem la 11, moom daf mel ni 2 jours avant la ko may. Ñu déglu dellu si waat Moussa.
Ñoom seen yéene, li ñu waxoon mooy assemblée le 12 ci minute ñu tas ko. Suñ toppee yoon, bu ñu waxee déclaration de politique générale, foog ñu am 8 fan. May nañ premier ministre 8 fan mu wàcc pour ñëw. Soo boolee 8 fan ak fi ñu toll, bés bi ñu ne dañuy tas assemblée générale, ci suba sa la war a ñëw def les plan. Ndax dañ ko def pour tarder ñu? Ndax dañ ko def pour doyadal ñu? Ndax dañ ko def pour fooy askan wi? Nañ yónni yàgg, bu ñu yónnee yàgg nañ ci am dara. Mais li am solo ma koy waral di wax ni ko war nañ xam ku nekk lii sa cër. Bu ñëpp bàyyee jiital la ak foo ci mënti féetee, War nga dox ci li yillay askan wi. Te yaakaar naa ni Sénégalais yi li ñu bëgg a xam mooy ñii ñu fal lan moo nekk seen këmb, lan lañ andil Sénégal yi, ndax même pour nga opposé wu foog nga xam ki ñëw lan la andi. Boobu ak léegi nag amaguñu ko, ñu ngi taxaw di xaar. Li leer ba leer mooy ni fii ak 2 waxtu war nañ daje conférence des présidents, waxtaanee agenda bi nga xam ne nii ci lañ war a liggéeyee.
Voilà, mi noonu Assane, lii nag mooy li nga xam ne mooy jaaxal Sénégal yëpp, parce que débat bi ma la njëkk a tegal, d'accord na moom ak Amadou Ba bu Pastef ci assemblée bu ñu paree ba tënk pour DPG bi war a am muy déclaration politique générale bi. Man war nañu leen may 8 jours, loolu moom d'accord nañ ci. Mais bi ñu demee nag ba la 11 bi ñu ni ci Ousmane ci la war a dem, xëy na peut-être ñu jàpp ni xaju fi, bañ def seen ndaje mi nag ci la changé version nag, daal ni 2 jours avant daal lañ ko may. Waaw, ñu wane waale la 11 bi jàpp nañ ko, DPG bi jàpp nañ ko la 11. Waaw.
Am na solo, maa ngi félicité Fatou Abdou Ndiaye.
Fatou.
Waaw, moom moo doon animé débat bi. Def nañ émission bu ama am am solo. Ndax wax
DRK ma nga fa woon. DRK.
Non, Fatou rek laa jot a gis maintenant, ma nga fa woon nag, mais Fatou laa gisoon mu dalal leen.
D'accord.
Ñu débattre ci xam-xam.
D'accord.
Débattre ci ay chiffres. Débattre ci mënoo koo génne fan la nekk, ndax mën nga koo génne wala mënoo koo génne, mujj ko génne. Loolu day lu am solo di dalal ay boroomi xam-xam ñuy débattre ci ay chiffres wala ñuy débattre ci leneen. Wax dëgg Yàlla am na solo. Ki nga xam ne nag mooy Amadou Ba, moom it wax dëgg Yàlla dafa bokk ci Sénégalais yi nga xamante ni ñoo yi gën a yaru, waaye it bokk ci Sénégal yi gën a ñime débattre, waaye it bokk ci Sénégalais yi nga xamante ni bokk na ci Sénégal yi am xam-xam. Te it nangul nañ ko ko wax dëgg Yàlla. Li mu expliqué nag fii nga xam ne fa la ko sawaay jëmale mooy Ousmane Sonko yëgaloon nañ ko ni ko da ngaa war a ñëw ensemble, ñëwal.
Waaw.
Mun leen il faut ngeen joyante lii.
Waaw.
Xam nga kon yëg na ni war naa dem ensemble. Léegi bañ joyantee ba pare, exemple ni ko ñëwal.
Waaw.
Ñëwal suba, mu ni leen affaire bi exemple war ngeen war naa am 8 jours ma doog a ñëw.
Waaw, dañuy daje bureau bay daje ba pare ba fixé ko.
Voilà.
Ñu may ko 8 jours.
Voilà, léegi nag kii nag dañuy 8 jours yi exemple du ko jar ndax xamoon na ni day ñëw. Maanaam koo xam ne xam nga tey ki nga war a woo, ki ngay may 8 jours mooy ki nga xam ne yëgul.
Dégg naa la.
Xam nga la ah yëgul tinut xamul lu xew. Ñu ne ko da ngay ñëw.
Ndax programme woon nga ni da ngay ñëw.
Waaw, da ngay ñëw bis sàngam, mais may nañ la fii ak 8 jours. Su boobaa nga préparé say bagage, say nangam war a ñëw. Mais ki nga xamante ni moom nee nañ ko ñëwal, mën leen defar li ba pare, kooku war naa pare. Kon nag moo tax moom donte nekku ci loi bi, mais ci science ñoom lañ indi.
Ñoom dugal nañ 8 jours ci science ci damay ñëw.
Ñoom ci science mooy Sonko dafa war a ñëw kut ko kut wërta may 8 jours ndax xamoon ne day ñëw, kon war naa pare.
Waaw.
Mais bu dee ci loi yi moom, loi yi moom leen il faut que mu mat 8 jours moom mu war a mën a ñëw. Mais ñoom jàpp nañ ni Sonko pare woon na, ku pare woon nag wërta am 8 jours. Léegi nag Ousmane mooy xool ba xam day tënku ci loi bi xaar 8 jours yi wala day ñëw ñu jàkkaarloog ñoom.
Te fii ak le 12 buñ ci tënkee 8 jours yi sax defe naa du ci xaj.
Voilà, mu ngi noonu. Kon daal doy na war daal, yal nañu Yàlla yërëm rek. Joxe hélas ah.
Ñan?
Ñi assemblée bi.
Ok, macha Allah. Alaaji, noo dégg ñaari éléments yi ma la tegal? Gis nga dañuy d'accordoon ci 8 jours yi ci ay règlement yoo xam ne règlement intérieur bu Assemblée nationale la, mais demaan nañ ba ci biir daal dafa mel ni génn nañ ci nekk ci diggante ñaari waxtu, ñaari bés avant mbir mi.
Waaw, xam nga Moussa Diakhaté ndeysaan dama ko yërëb, mooy magum jëm mu fekkee ab jotaay, génn ca jotaay ba, ñu tàllal la micro nga wax la am ca jotaay ba ak nam war a demee. Ñëpp gis ni kat leeral nga, ndekete ña nga bokkaloon yow àndandoo, ñoom bëgg nañoo lal ak tappale ci mbir mi. Dégg sa vidéo ñëpp naan Moussa Diakhaté sax de wax na lii ak laa. Nga daw.
Daw.
Dabu ji waat ne li ma waxoon bi ma génnee gis ko mu nekk wax ju leer, wax ju jub.
Boobu Yàllaa ko taxoon di wax.
Wax joo xam ne Yàlla rek laa ci seet.
Waaw.
Waaye nag damay ñëwaat weddi wax jooju yëpp, wax li gaa yi wax. Gaa yi nee nañ. Fi mu doon ni bi mu ñëwaatee waxu gaa yi la doon wax.
Waaw, waxatul règlement intérieur yi.
Du li mu gis. Di lu mu xam.
Waaw, gaa yi.
Ci gaa yi la ne. Loolu nag il faut nga nekk ancien politicien yi pour mën ko. Waaw. Parce que loolu dalay wan rek classe politique bi nga xam ne bi ñoo fi nekkoon. Xam nag Moussa Diakhaté nag fee mu toog ne ñoom ba ñuy campagne dañ ne woon opposition lañ.
Waaw, dëgg la.
Pape Diop da ne woon opposition la ne.
Waaw.
Pape Diop Sénégalais yi am ñu ko ci votel, c'est parce que opposition la ne mu ñëw yekkal ko Macky Sall.
Macky.
Kon bu waxee lii tamit mën naa ne.
Loolu ba tax nga dëgg, yaa ngi fàttali lu neex. Pape daa ne woon ci opposition bi, Sénégal yi gëm ni fa la ne, ñu votel ko.
Comment? Waaw. Opposition bi la nekkoon, waaw, ñu votel ko. Ñu taxaw wax seen bopp ne lii lañ Sénégalais yi votel leen ci loolu, ñu dem ba Assemblée nationale ba dugg.
Yekkal waaj.
Ñëpp naan lii ak laa, Macky mënta nekk majorité parce que lii ak lii, nga xëy def point de presse ne da ngay jàppale réew mi kii la.
Ndax da ngaa bañ réew mi bloqué.
Waaw, da ngay bañ réew mi bloqué, daal di dem ànd ak ki nga xam ne mooy loolu. Te tey jii ñoom ñu bañoon réew mi bloqué. Moussa Diakhaté, parce que Pape Diop dane woon dañoo bañoon réew mi bloqué.
Waaw.
Tey ñoom ñoo taxaw pour bloquer réew mi. Gis nga Yàlla ni mu mënee àtte.
Te
Yàllaay
te wax nga dëgg de, réew mi mu doon bañ mu bloqué.
Loolu lañ doon latoo.
Ñam doon dooleel ñi ngi bloqué réew.
Ñoom ñoo taxaw pour bloquer réew mi.
Te dafa bokk ci moom, dafa participer lu tax ñi mën a bloqué réew Waaw.
ñu mën a bloquer réew mi. Yaa ngi gis. Moo tax gis nga Yàlla day leeral yëf yi ba mu ne nañ.
Dëgg la.
Leeral ba mu ne nañ, parce que gis nga ko na mu ka waroon a débloqué. Ni mu fësee ci bloqué bi sax.
Te
Ni mu fësee pour bloquer réew mi. Moo lay wan ne débloquer réew musta nekk seen intention. Du dëgg.
Si.
Parce que gis nga nguur yi bi mu soppeekoo rek la lépp daadee lool. Donc loolu nag dafa doy waar. Xam nga kii nu mu tëddi Amadou Ba buy wax. Bon, doo am problème pour déglu ko quoi. Xam nga lu tax? Parce que li muy wax day leer ci yow. Gis nga dëgg. Maanaam day leer ci yow. Maanaam li mu lay wax amut yi ma na texte yi rek la lay wax. Lu texte yi wax. Waxal rek li texte yi wax ci kanamu askan bi. Mais saa ay bëggut a wax li texte yi wax. Parce que bu waxee li texte yi wax, day dugg ci kàmb gi. Comprendre moo tax Amadou Ba du sonn ak ñoom ci débattre ak ñoom. Xam nga lu tax? Day toog ak texte yi taxaw. Boo naree dérailler texte yi, mu ne la déedéet, waxul loolu. Comprendre? Parce que bi muy wax ci président ne président moo ne pour ñu jàppal ko jour, mu ne ko moo ko wax am loolu la bind. Mu arrière parce que xam na ni président waxu leen pour ngeen jàppal premier ministre jour, waxu leen loolu. Man nag dama ne Sénégal nag, wax dëgg fa Yàlla, boo deful ndànk nag dinañ jël réew mi. Xale yi jàng nañ bañ di seetaan politiciens yi, anciens politiciens, parce que mën nañ fee nekk nilaar. Waaw, léegi bu ñu la waxee ne la 4 plus 8, ñoom ñu def ko égal 11.
4 plus 8.
4 plus 8 égale 11.
Xanaa loolu ku koy wax?
Moo ab assemblée di.
Waaw.
Le 4 la leen président yëgal. Ah, yëf yi yaa ngi dégg. Def nañ ni ne léegi premier ministre am na 8 jours pour war a ñëw. Léegi ñu ne la 11.
Waaw.
Léegi loolu mooy 4 plus 8 kay égal 11. Sénégal la am nag. Njàngum Sénégal moom 4 plus 8 léegi.
Mais bul bàyyi xel nag raisonnement bi Assane def. Mooy Ousmane préparé woon na ci xelam ni day ñëw. Kon loolu lépp dafa ngeen ko ci biir. Wala yow déggoo loolu?
Assane da leen a sànq grand préparé woon nañ ca xelam.
Léegi la Ñëw 8 jours yi dëxëñ nañ ko ci préparation.
war a ñëw. Léegi dañ ko
Loolu nag alaaj, il faut nga bàyyi ko xel. Ñii xamoon nañ Ousmane préparé woon na.
Ak sooy bu sooy barki Alxuraan laa la yow, c'est que Sénégal la billaay dëkk la boo xamante ni.
Loo bari na jaaxaan, da ngay gis ay mag ñi toog di caaxaan.
doo xam ban genre dëkk la quoi. Mais nag lii dina fi jóge de, parce que mi ngi ci yoon wi fi mu toll nii, daanaka jeex na ba pare incha Allah, parce que peuple bi dinañ régler yëf yi. Bu ko defee mu daal di régler quoi. Caaxaankat yi yëpp dootuñu bu buntu assemblée moom kii xam nga ñii. Sonko dina def DPG, waaye bu koy def ñu nag ñoom ñoo ci yem, dañ koy seetaan ci télé bi.
Ah oui.
Waaw, bu yeboo ñu xam ko.
Alaaj, information la wala da nga
Non, dama xam ne Sonko du fa dem. Lu tax mu fay dem?
Waaw Léegi beneen benn xabaar bi ci am mooy ci jour bi ñu jàpp la 11 bi.
Waaw.
Ousmane Sonko dafa am conseil des ministres. Benn ñaareel bi ci la war a dem Tiwaawoon ci ngoon gi.
Ma ne dafa demut. Ah, demul. Du dem fenn. Lu tax mu fay dem? Ñii bu yeboo ñu xam ni ñoom bés bu Sonko di ko def, télé lañ koy seetaan, man ak ñoom a ci yem.
Ah.
Duñ dugg assemblée, buntu ba sax duñ ko romb, télé la ñuy toog di seetaan. Maanaam kon saay lu mu wax ah lépp ko nax na ko incha Allah.
Après ñu dem def kii édition spéciale.
Bu demee après ñu dem ci wëri plateau yi nag di wax naan ci ñun la ko waroon a def, kërëb kërëb bu ko defoon ñun doon nañ laaj lii ak laa ak lële. Waaw, donc en tout cas bu yeboo ñu xam ni moom Caaxaan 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 gi son bi dafa bari quoi.
Dafa bari vraiment, dafa bari, dafa bari.
Ay ca sax day dem si région yi, damaa xamul ban région la war a dem de pour mbale Day gont.
Kon Sonko. Ci mbale mi.
Am na région bu mu war a dem de bii, waaye ma ko fàtte de, fara war a bale jee de.
D'accord.
Xam nga mbale mi suba la.
Kuréel am na tey.